Mbokk yi, tey ma indiloo leen histoire Mor, benn borom alal bu mag a mag bu dëkkoon Mermoz. Mor doonoon borom daraja bu mag a mag a mag bu ñëpp respecté woon, bëggoon ko, tegoon ko fu kawe ndax ni mu leen doon dimbalee, di yëkkati alal di ko defoon ci ñëpp. Doonoon benn sàmba alaar boo xamante ni mbokkam yi daanu leen defal dara. Balaa ñuy démarrer ci histoire boobu, ñu di leen demander ngeen teelu histoire bi te abonné ngir dooleel ñu. Mbokk yi, Mor doonoon benn borom alal yu bëree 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 bëri, amoon ñaari soxna, kenn ki tudd Mareem, keneen ki tudd Faatu. Ñaari soxna yu bewoon loolu nekkoon ci dëkk ba. Or fu mu rafetee ñu takk, dàll fu mu rafetee ñu jënd, oto fu mu rafetee ñu war. Ki nga xam ni mooy Mor tamit naka noonu, montre fu mu rafetee mu jënd, kër fu mu rafetee mu jënd, jongoma fu mu rafetee mu àndal. Mor doonoon benn borom sàmba alaar bu mag, dëkkoon ci dëkk bu ngay woowee Thiès. Fa la ay mbokkam yépp dëkkoon. Ba mu amee bac ba waroon ñëw jàngi ci Dakar, ci la ñëwee Dakar, bàyyi ay mbokkam foofu la ci dëkk ba. Ba muy soog a ñëw, lépp lu mu soxlawaan da daan woo ay mbokkam ngir ñu envoyé ko jàppale ko. Fekk mu ngi jàng, doon étudiant ca université Cheikh Anta Diop. Mor lépp lu mu mës a soxla da daan woo yaayam wala woo papaam wala ay mbokkam yu nga xam ne ñoo nga Thiès ngir ñu jàppale ko ci xaalis bu nga xamante ni dina ko fayee ay étudiants ak lépp loo xam ni doon na ko def. Waaye boobu yépp Mor kenn xamul lan mooy jikkoy Mor, ndaxte xale la, mu ngi soog a am bac, mu ngi université, bëgg a fonder li nga xam ni mooy avenir am. Waaye itam ay mbokkam doonoon ay mbokk yoo xamante ni Yàlla jagleelu leen woon alal, waaye terewul lépp lu Mor soxla woon, muy di waajuram mu jigéen, muy waajuram mu góor, lépp lu Mor soxla woon dañ daan daw suba ba ngoon ngir indil ko ko, ndaxte dañu bëggoon Mor lool, tegoon Mor fu kawe kawe kawe. Waaye nag bés di jot ba Mor wala jot ay lijaasaam, Mor am lijaasaam, ay mbokkam yépp ñëw teelu ko, ñëw fekkee li nga xam ni mooy mémoire am, muy thèse ba. Ñu ñëw accueillir ko, ñaanal ko ba nga xamante ni lépp lu mu laal dina barkeel. Waaye après loolu Mor def ay stage am ak lépp lu ca war ba Mor mujj am liggéey. Mor di jóg ak daanu, di liggéey, lu nekk mu daj ko ci lu metti. Waaye Mor doon ku góorgóorlu lool ca la muy def, ndaxte bëggoon naa am alal lool. Waaye ñu teg ci ay at ca kanam, Mor di liggéey, di liggéey ba doon PDG ci entreprise ba mu nekkoon. Mor am alal lool, ay mbokkam nag bégoon loolu ci loolu, ndaxte dimbal liñ ko doon dimbali ba jot na ba Yàlla jàppale ko ba mu mën a jot ci li nga xamante ni moom la bëgg. Mor kontaan lool, mbokkam yi am mbégte lool ca li nga xamante ni moom la am. Mor takk soxna, commencé tabax këram ba commencé àgg fenn fi. Waaye ñuy dem di dem, mu nekk ak soxnaam ba am doom. Mor addinaam di gën a leer, muy gën a am alal, muy gën a avancé, ba ñu dem ba ci kanam, soxnaam sa mu takk mu am envie takk ñaareel. Mor bew lool, bewte dikkal ko, dematul dëkk ba, seeteetul yaayam, dem nag sax ba yónneetu leen xaalis. Mor di mujj di def lu ko neex. Waa dëkk ba buñ ko woowee duñ ko jot, kenn xamatul fa mu dëkk ndax changé na fa mu dëkkoon. Loolu yéemoon ay mbokkam yi lool. Papaam gaañu ci ginnaawam, Mor yëgu ko. Waa dëkk bi ñu ngi woo Mor pour annoncer ko li nga xam ni mooy dese papaam. Waaye Mor mu ngi ci ay galeyaabeem di organiser ay soirée, nit ñi di ñëw ci këram di ñaan xaalis mu leen di defal, ndaxte Mor sàmba àllar bu mag la. Waaye ca ginnaaw loolu mu takk ñaareel, ñaareel ba itam ñëw ca kër ga, defante ba am ci digganteem ak aawo ba, kër ga tàng lool. Waaye Mor nitu safara la, ndax loolu safu ko. Mor continue ci ay mbiram, dund dundam, voyage fu mu neexee mu dem, jigéen bu ko neex mu àndal. Malgré am na ñaari jabar, waaye terewul day génn, da daan def lu ko saf. Benn bés aawom bi ak ñaareelam bi dem ba ne yaay dañoo déggoo ba juboo, ndekete lépp dañ ko comploté, ndaxte dañu ne bis bu Mor deewee alalam yépp dina mujj ci seen loxo. Ba tax na looloo waral ñu juboo.
Ba bés bi nga xam ni ñaareel bi am na doom, ci lañu déggoowee loolu. Ca kaw loolu Moor kontaan lool ci ñaari jabaram yi lañu juboo, mu bégal leen, kontaan ci loolu lool. Waaye nag nekkate ñaari soxna yi ñu ngi nàmm seen pexe ngir ginnaaw Moor bu bis bu gaañoo ñu mën a seddoo alalam. Waaye ndekete jotuñoo àgg foofu. Ca la ñaareel bi ñëwee proposé benn deal ki nga xam ne mooy aawo bi ngir ñu daaneel ki nga xam ne mooy Moor, ku ci nekk jël xaalis ngir ñu dem tukki ba fi Moor. Ca naka noonu sa lañu fexee ba pirater li nga xam ne mooy signature Moor, ba vider compte bancaire Moor yépp yu mu amoon. Moor am problème bu rëy a rëy rëy ci entreprise ba muy doon liggéeyee, ndaxte ñu fa jëloon li nga xam ne moo nekkoon ci keesam yépp, te kees boobu noonu nekkul woon keesu Omar Kassé, alalu entreprise bi yépp moo fa nekk. Soxna yi dajji li nga xam ne mooy compte ba ci signature am, ñu vider xaalis ba, daw ak xaalis ba, génn réew mi. Moor, ñu jàpp Moor tëj ko prison. Ba ñuy tëj Moor prison, ca la waa police lijjantee ba xam fan la ay mbokkam nekk, dem wax leen li nga xam ni moom la Moor def. Ca la ñu ñëwee, waaye nag alal ju tollu noonu mbokk yi mënuñu ko lijjanti, te it mere nañ ki nga xam ni mooy Moor, mere ko lool ba xamuñu sax nuñ koy def. Waaye nag kenn ca ñi nga xamante ni ñoom la Moor bokkaloon entreprise, ku nekkoon Amérique, moo ñëw, te ba muy dem Amérique Moor a ko paasaloon ngir mu tukki, lépp ci sàmba àllaaram. Kooku moo ñëw fekk Moor prison, jàppale ko ba fayal ko caution ngir Moor génn. Waaye Moor génn prison, amatul dara, gisatul soxna, gisatul nit yi mu doon may alal, amatul dara loo xamante ni même fu mu dëkk amatu ko, ndaxte ay mbokkam yi mu beddi woon mënatul dellu ci ñoom. Waaye nag ginnaaw loolu mu dem ci xaritam bi, xaritam bi ko génnee, mu wax ko li xew yépp, wax ko ni mu dundee ak ni mu bàyyee famille wam ak li xew yépp. Waaye ndekete Moor yépp xamul ni papaam génn àddina, xamul ci lan la yaayam nekk, xamul nan la waa dëkk ba dëkkoo. Ci la ko xarit bi ne: li nga def amul lu ko gën a bon ci àddina Moor, danga yàq sa àddina ndax jigéen, danga yàq sa àddina ndax xaalis. Bu dee lii nga def de, def nga lu bona bona bon, te it war nga dellu ca dëkk ba, jàkkaarloog sa wayjur wu jigéen, tuubal ko, wax ko li nga xamante ni dina la jéem a jéggal balaa muy génn àddina. Sa wayjur wu góor, ndaxte li nga def kenn xamul nan lañ ko mën a tuddee. Lii wor la, ndaxte ba ngay ñàkk ñoom nga daan gis, nga am beddi leen, moo tax li la dal dal la. Ca naka noonu Moor ba léegi xamul ni papaam dëddu na àddina. Ca lañu demee ànd ci seen dëkk bi nga xam ni mooy Cees. Ba ñu àggee, xale yi di ko ciipatu, ku nekk di ko xool bëtub jéppi, ndaxte nag Moor yombut a bëgg, ndax la mu def dafa rëy. Waa dëkk ba yépp mujj bañ ki nga xam ni mooy Moor, ku mu romb ñu ciipatu ko, ñépp génn di ko xool bëtub jéppi, ndaxte xaaruñu woon loolu ci moom, ndaxte ba muy jóge ci dëkk ba xale la woon boo xamante ni ñépp a ko bëggoon, tegoon ko fu kawe. Waaye ba mu demee magum dëkk boobu noonu, ndekete wax nañ histoire Moor seeni doom ak seeni sët ya fa nekk, ba waral Moor ba mu fa agsee ñépp xàmmee ki nga xam ne mooy Moor. Ba kenn ne kii mooy Moor rek, ñépp a xoolandoo Moor ak bëtu jéppeek mbañ, ba nga xamante ni kenn mënatul bëgg Moor. Moor di dox di dox, fekk na ni dëkk ba changé na, ndaxte ba mu fa gëjee yàgg na. Dëkk bi commencé na avancé, nit ñi ngi ñëw di tabax, gore ña gore ngay gore, di ñëwaat di fa investir seen alal. Moom moo waroon bokk ci ñi doon investir ci dëkk boobu, waaye defu ko ndax jikko ju bon ji nga xamante ni moom la am. Ca la demee dugg ci seen biir kër rek tasanteeg yaayam. Yaayam commencé woon na màgget ndax changé na, te Omar yàgg na ba mu jugee ca dëkk ba. Ba mu gëjee am seen nouvelle war na mat ay 10 at. Mu gis ni yaayam commencé na màgget, am na beneen melokaan te amatul ñu dara seen dëkk boobu. Waaye nag terewul xale yi nga xamante ni Yàlla may na leen dara, ñu ngi doon indi ci dëkk ba di jàppalanteeg waa dëkk ba.
Omar ba mu gisee yaayam rek rongañ yi tuuru. Yaay ji nag xool Omar xoolum jéppite bu mag a mag a mag, waaye nag mënu koo bañ ndaxte doomam la te yaay du bañ doom. Ci la ko ne: Omar, yow yaa yées, yaa bon, yaa ma mën a def nii, yaa ñu mën a def nii, nga bàyyi ñu, fàtte ñu, mel ni amatoo ay wayjur, nga dem ci sa ginnaaw sa papa naqar rey na ko ba mu génn àddina, man mii naqar ma sonal ba ma feebar ba mënatuma dara. Omar di jooy, Mor di jooy jooy yu metti, Moodu moomu àndaloon sax di xaritam di jooy jooy yu metti. Ci kaw noonu ca la ñëwee ne ko: Yaay, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, li ma def dara baaxu si. Depuis ma dem ba léegi maa ngi ci lu ma lépp loo def wàcceer na sa kaw. Instant bii nii sa àddina lépp yàqu na, ndax lan? Alal ak jigéen lépp moo tax nga bàyyi say mbokk, beddi ñépp, jël sa yoonu bopp. Waaye nag man jéggal naa la, waaye ki la war a jéggal mooy sa baay, te xaw ma nan nga war a def ba mu jéggal la. Li nga mën a def mooy nga réparer lépp loo xam ni yàqoon nga ko. Dëkk bii nag sa dëkk la. Ci naka noonu Mor di génn di jéem a waxtaan ak waa dëkk ba, waaye ñëpp di ko ignorer, muy jàppale nit ñi, kenn faaleetu ko. Ci naka noonu waaye diplôme mi mu jotoon naa am léppam ngi mu téye, waaye terewul Mor fu mu toll mu ngi jéggalu, mu ngi ñaan, mu ngi dem fi nga xam ne mooy armeel ya di ziyaare ki nga xam ne mooy papaam, di ko ñaanal. Waaye nag ci la demaatee ci yaayam ne ko na ko ñaanal, gannaaw jéggal gi mu ko jéggal, na ko ñaanal ngir ay mbiram baax ba mu mën a jàppale waa village bi ngir ñu mën koo bëggaat, ndaxte gis na ni ñamu fa bàyyi woon ñëpp doonoon ay soppeem ak ñu ko bëgg tegoon ko fu kawe, ñëpp beddi nañ ko. Ca naka noonu Mor toog ci dëkk ba lu war a mat 2 at amul dara, mu torox lool, kenn bugg ko, kenn faalewu ko, kenn tegu ko fenn. Ca naka noonu mu ñëwaat fi nga xam ni mooy Dakar ngir déposé waat ngir mën a am liggéey. Ba mu ñëwee fii ci torox tànge bu mu def, toog fii lu war a mat ay 15 weer di déposé, liggéey na maçon, liggéey na menuisier métallique, lépp def na ko. Waaye ci la amaatee benn liggéey, nekk ci di suturlu, di suturlu, lu mu am su weer deewee mu yónnee waajuram bu jigéen. Ba ci naka noonu la mën a la mujj amee benn poste ba mën a jël benn appartement, jëli ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen indi ko. Waajuram bu jigéen xoolal ko soxna, may ko soxna su baax suñuy woowee Wore. Wore ñëw sa kër ga ngir jàppale ko, ngir nekk ak moom ci jàmm ak salaam. Ca naka noonu Mor lu mu am par weer da daan jënd ay saaku ceeb ak yu ni mel, doon ko yónnee ca village ba ngir neexalee leen ko, ngir ñu jéggal ko. Ca naka noonu saay su Mor demee Thiès, nit ñi dañ ko daan accueillir, mujj koo bëggaat, commencé di waxtaan ak moom ba mu commencé waat mel na mu meloon ca dëkk boobu. Mu rëccu lépp loo xamante ni defoon na ko ci ay ñaawteef, ci abandonné bu mu leen abandonné woon ba pare, ak li nga xamante ne noonu la doon dundee ci ville bi, nit ñi doon ko yëg. Waaye nag Mor mujj doon góor gu baax, góor gu tabe ci alalam, góor goo xamante ni même bu fekkoon ni deful woon lu mu def noonu, doonul woon mel noonu. Waaye ca naka noonu Yàlla di ko jàppalewaat ba teral ko ak alal, mu jàppale yaayam, jàppale waa dëkk boobu, melaat na mu war a mel. Mbokk yi, mu ngi noonu suñu histoire tey ak Mor. Mor doonoon ko bewoon lool sax, moo tax mu leen wax ni bewte du def lu dul yàqal doomu aadama bi ak yëg sa bopp, yëg succès, du def lu dul lor nit ki, ndaxte jigéen ak xaalis mooy mbir mi nga xamante ni moo gën a gaaw ci yàq dundu doomu aadama bi. Mbokk yi, loolu doonoon suñu histoire tey. Ñu du leen demander lan ngeen xam ci histoire bi ak lan ngeen ci jàngee. Ñu di leen demander ngeen commentaire ngir wax ñu lan ngeen xam ci bewte. Di leen ñaan ngeen abonné te partager vidéo bi pour ñeneen jëlee ci ay njëriñ.